Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Wàllu mbay mi nag ci Saloum am na ay jafe-jafe, bokk ci nag sax yi nga xam ne ñooy yàq mboq mi ak na xorom si nga xam ne ñu ngi tàmbalee nangu yenn ci tool yi, ak lu jëm nag ci wàllum engrais bi nga xam ne mooy bàyyeekoo ca Ndakaaru. Te laata nag baykat yi di ci jotee daal dañuy faral di sonn lool. Tax nag ba ñu ngi sàkku ci nguur gi ngir mu génnee loxo yenn ci service yi ci wàllum engrais boobule. Daañu ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Assemblée nationale nag ni ngi démb nag ñu taxaw fa doon fa woote projet de loi nag ngir daal di supprimer conseil des collectivités territoriales ak nag conseil économique, social et environnemental. Waaye mbir ma dañu ko mujjee dàq. Waaye député yi nag ku nekk jukki nga ca sa gis-gis, waaye itam nag wax lu jëm nag ci loi bi nga xamante ne bii mooy ku faat bakkan ñu faat la ngir ñu daal di ko fay woote. Kaddu député yooyu lee daañu ko dégg ci biir xibaar yi. Wàllum impôt nag doon lu am coow ci biir réew mi. Mu mel ni nag bu njëkk suñu mag ñi daal xamoon nañu njëriñu impôt boobule, waaye léegi nag jamono jile dañu koo daal di réeree ba tax na ngir ñu daal di koy fay coow lay faral di jur ci biir réew mi. Solo gi nga xamante ne impôt am na ko daañu ca dégg Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru faydu bi ak Soxna Ngoone Ndiaye, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 3 fan ci weerum septembre atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Baykat yi nag faytee ci Saalum nag jamono ji nelawatuñu ba yandoor, ndax nag li ko waral nag lu ëpp si seeni tool yi nga xamante ne bii dafa tàmbalee yàqu, ndax sax si nga xamante ne bii ñu ngi yàq mboq mi, mu doon jafe-jafe boo xamante ne bii ñu ngi koy dund, ak nag wàllum engrais gi nga xamante ne bii mooy bàyyeekoo ca Ndakaaru te laataa ñu cay jot dañu cay sonn lool. Seenu pa kàddu ak Cheikh Tidiane Diagne.
Saalum jamono ji baykat yi nag bu ñu tëddee du ñu nelaw ba yandoor, rawatina ñi nga xamante ne ñoo fare ca commune bu Kër Madiabel ak dëkk yi ko wër. Jamono ji nag yenn tool yi dañ cee nemmeeku li nga xamante ne moom moo di ay sax. Bu ñu sukkandekoo ci Ibrahima Thiam, nekk syndicaliste ci fànn bi ni mel, bokk it ci baykatu Saalum yi ñu gën a ràññee fii ci capitalu Saloum.
Jafe-jafe bi njëkk ñu war ko gën a mën a yuuxu nag, sax moo ci jiitu. Sax yi ñu ngi def lu mucc ayib ci mboq mi, mais sax yi bëri nañ trop. Ngelaw li fi jaaroon daane woon na fi lu bari. Ngelaw bu daanee, bu defee 3 fan bu taw rek dafay jógaat. Kon mboq mi jóg na, dugub ji jóg na. Li nga xam ne moo ci nekk daal mooy tey bu nekkee nguur gi am na lu mu def ci effort, baykat yi am na bu defee benn rek baykat def nañ 10 wala 30.
Leneen li ñuy dund muy ay jafe-jafe ci digg nawet bi, ñoom baykat yi nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yi engrais bi nga xamante ne mooy bàyyeekoo ci capitalu réew mi di diwaan bu Ndakaaru, bala ñu ko jot daw raw Safa ak Marwa.
Wax nañ ko nag kilifa yi, yëgal leen, interpellé leen li nga xam ne moo ci nekk. Engrais baa ngi bëgg a jógee Dakar di jàll commune yi ba egsi ci commune bi ñu ko war a wàccee. Li tax duwaan jàpp ko bi mu jógee Dakar dugg région Fatick duñ ko jàpp, dugg feneen duñ ko jàpp, ñu wucc ko ba engrais bi wàcc fi mu war a wàcc. Bu wàccee gént kay ngay bayee ji Missirah Waalo tey bañu seen yóbbu sa engrais ñu jàpp ko. Ngay jógee Kër Mandongo, jógee Boowe, jënd sa engrais wàkku nguuna ñëw di ko yóbbu ci sa tool ñu jàpp la. Loolu nay dakk. Li nga xam ne moo ci nekk démb am na ci loo xamante ne ñun fa la ñu fekk. Lii nag duñ ko mën a nangu, duwaan bi koy def mu na ko bàyyi. Nit ñi nag am nañu ci jàpp, ay kilifa jàpp nañ ci, wax nañ ci ba colonel wax na ci, nañ bàyyi engrais bi baykat bi kii ko. Bu demee frontière u Gambie, frontière u Guinée, frontière Mali, fuñ ci jàpp ñun ñaanuñu luñ kenn intervention ndax yaa ko génne réew mi. Waaye li nga xam ne ci réew mi la, baykat bi dëkk ci réew mi, di liggéey ci réew mi, di dundal réew mi, di dundal suuf si réew mi, ñuy wàccee engrais nga jël ko di ko yóbbu ci tool, duwaañ di ko jàpp. Dama ne jaarul tey, jaarul suba, te loolu la ñuy wax.
Li ñu bëgg nag bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Thiam, ñoom baykat yi, mooy ñu génne yenn service yi ci lu jëm ci wàllug engrais, ndax règlement yi nga xamante ne moo dëppoo ko fànn bi ni mel dafa mel ni maîtriser wuñu ko.
Dañoo bëgg douane génn ci engrais bi ndax mënuñuy toog engrais manqué, ñu laaj ministre bi engrais pour mu dolli commune yi engrais. Engrais boobu baykat yi war koy jël def ko ci gerte gi, lii ñu jël war koy def ci mboq mi, ñu jënd ko di ko yóbbu, ñu leen di jàpp. Fi mu ne nii kenn ñemet te jënd engrais boobu, te kon baykat yi tool yi nga xam ne tey dafa des dana bëri lu mu yàq. Kon nag loolu ñu ngi ko interpellé di ko wax nguur gi.
Ibrahima Thiam di sàkku ci nguurub Sénégal mu dimbale DPV, kër gi nga xamante ne moo sàlloo lépp.
Lu jëm ci wàllug fàggandeku gi ci ay jumtuwaay ngir ñu mën a faagaagal sax yooyee nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci seeni tool.
Ibrahima Thiam nag bokk ci mbootaay yu baykat yi nag ci Sénégal, li mu xamle nag indi ci ay leeral ci jafe-jafe bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum sax boobule, mooy nag sax yi dafay àndale ak mboq mi nga xamante ne bi mooy bàyyeekoo ca biti réew. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Wante li ñuy wax ci nawet, dama ne weeru koor la tànk dogo weeyu juubu. Nawet weeru koor la tànk dogo weeyu juubu, mu ngi mel ni ndey ak baay, nawet wooy jur la tànk suuloo leen weeyu yàqule. Kon nawet tànk wàccut wala taw bi saxal ak taw bi meññal, taw bi màggal, taw bi ñoral, xàmmee woo ci benn, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu dikkee dina def liggéeyam. Kon nawet bi fi mu toll, waxtu wi ñu toll, sax yooyu ñu lay wax ci mboq mi la nekk. Lan moo ko waral? Mooy mboq mi nga xam ne dañ koy jëndi bitim réew di ko indi, muy mboq mi nga xam ne mooy LG moo ñu indi, ndax 2016 la fi commencé dugg. Biñ commencé indi mboq boobu bitim réew, jiw boobu bitim réew, sax boobu nag bu asamaan bi taw luppa lupp biy génn moom moo koy génnee, mooy nen jur mu doon ay sax dugg ci mboq mi. Léegi nag suuf si daanaka Saalum dafa bugg a daj ak sax. Sax yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne dafay def effet ci mboq mi, di def effet ci dugub ji. Dugub ji nag yàlla daf ñu dimbale, jamono bi nga xam ne mu ngi koy attaqué dafa fekk dugub ji commencé na mat, mais bi da ko attaqué matu 3 fan rek asamaan ci taw taw bu mag. Sax wi nag bu laalee suuf dafay dee, mais mboq mi daf ko topp. Ma am na ci yoo xamante ne bu luppaa bi juraatee rek te sax bi mu nga xam ne dafay nen dir sang boobu dafa gàtt. Mais boo demee tey fu demee ni Njeejeen Mbitiyeen googu, ñoom toujours ñu ngi yuuxu wëllu, maire yaa ngi yuuxu wëllu. Mais lan la mooy DPV fenn fu ci nekk ñu ngi fi taxaw am ci matuwaay wu mat sëkk nag. Wax dëgg yàlla di jéem, dañuy daal wax nguur gi mu gën a gunge DPV ci matériel, gën a gunge DPV ci li nga xam ne tey mooy aar gàncaxu suuf si. Ndax gàncax ni ñu vacciné doom ci biiru ndeyam mu juddu war a màgg jëriñ réew ma, ni la gàncax di leneen ko war a vacciné mu màgg ci suuf si génn jëriñ réew ma. Kon lu mel noonu su amee jafe-jafe am, dañuy expliquer nit ñi, wan leen ne nawet bi fi mu toll, muy mboq mi, muy dugub ji moom tën a sax, gerte gi weñ wu sew wi nga xam ne moo ci nekk, yàlla dimbalee gum nañu ci gox bi nga xam yi gox yi nga xam ne ñu ngi koy wër, ñoom gisaguñ leen ci. Mais nag sax wi moom bëri na lool, te day dem ba nga xam ne mboq bi bu bootee bay bu war a def gub commencé def pepp, bu ko laalee mboq boobu sa wartoo ko lekk, ndax daf ci wucc aflatoxine.
Jafe-jafe nag mbay ci Saalum wàllu wu ne nag ak la la sonal ca diwaan bu Kossy Baye nag ak li ko wër, ñoom nag xorom si moo daal di dugg seen tool yi yàqu ko ba ren jile nag, loolu moo waral sax jiwuñu lu bari. Papa Ndiaye nag baykat la dëkk ca Kossy, la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Fii ci Kossy gii nii muy mbiram xorom soo xam ne nii dafa dugg ci suñ tool yi ba yàq fi lu bëree bëri, muy suñ tool yi, muy Kossy Thiamène ba li ko wër yëpp. Waaw, maanaam daf see am tool yoo xam ne ren jii bayuñ ko sax, kenn jiwu fa dara. Li waral loolu mooy ne xorom si moo dugg ci suñ dëkk bi te dana ko yàq, wala dana ko yàq sax duma ko wax, waaye damay wax ne yàq na ko ba pare. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa nekk ab baykat xam ay tool, li ëpp ci sa yaakaar si mbay nga koy xam, te nga dem ba nga xam ne ay at a ngi ñëw si kanam, mbiram mbay moom da nga ko teg ci suuf, ndax kenn du bay si tool yoo xam ne xorom da cee nekk. Lépp loo fa mënti ji doo fa jëlee benn résultat, doo fa jëlee benn njëriñ. Te mbooleem suñ tool yi nekk fii nii lu gën a bari tool yi xorom si nangu na ko, ay terrain yu bëri yoo xam ne xorom si moo ko nangu, ba tax nag kenn mënatu faa bay. Moo tax nag ñu bëgg a yuuxu ba ñëpp dégg ko. Képp koo xam ne mën nga see wut solution, képp koo xam ne mën nga ñu see dimbale, ñu ngi la siy xoo. Képp koo xam ne boo ñëwee da nga ci wax sa xalaat, ñu ngi la ciy xoo. Képp koo xam ne boo waxee nit ñi dégg la, ñu ngi la ciy xoo. Xorom si daal dëgg-dëgg ñu ne fii si Kossy Baye Niass gii ak dëkk yi ko wër, te xorom si day lim fi nar a yàq. Xata nga ñëw si kanam dañuy wax ne waxoon naa ko, xata nga ñëw si kanam fii si Kossy kenn dootu fi bayati. Lii ma lay wax nii nag yàggatul dara te mu ngi ci suñ kanam, te képp ko xam gis-gis su ma waxee lii soo ko déggee da nga ko nangu. Garab dootu xamati fii, yenn garab yi sax meññatuñ. Waaw, fii si Kossy yenn garab nangootu fee meññ. Mango yaa ngi fi, goyaaf yaa ngi fi, darkase yaa ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye pour mu meññi rek problème la, te loolu nag xorom si moo ko def.
Kossy nag doon dëkk bu bëri lool ay meññeenteef, waaye xorom si daal moo tax meññeenteef yooyu lee mënatu ñoo màgg. Xorom si nag dafa daal di nangu tool yi nga xam ne fa nañ daan faral di jiwee nag meññeenteef yooyu lee, bu ñu sukkandikoo nag ci wéyalu kàddu Pape Ndiaye, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Xorom soosu nag du waa Kossy rek la yàqal. Waa Kossy sax dama ne ñoo tane waa Dabaan, dama ne ñoo tane waa Bursutura, Kossy, Kossy Thiamène, demal ba Caaxu Cof Yor, demal ba Cof Yor, demal ba Raay maanaam fii moom xorom si daf ko rajaxe. Waaw, li kay dañuy wax gars yi, xorom si da koo lëmbe fii, mboolem dëkk yi wër Kossy xorom si dugg na fa. Fii ba Kër Waly Ndiaye, su ma doon lim dëkk yi duñ jeex, dëkk yi nga xam ne ëllëg ñoom ñëpp a nar a toog di wala kaana di torox. Su fekkee ne mbay rek lañ yaakaar nag laa wax, wala nga xam ne dañ soppi mbay di bay xorom boog. Fii ñu nekk bisa nga ñëw ko fi bayut xorom doo fi jëlee dara. Te mbayam xorom nag yaa ma gën a xam ne du lu yomb. Bay dugub ak gerte ku gën a yomb de. Te dëkk yi ma la limal yëpp ata ngi ñëw, yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Bu fekkee ne xorom si nii lay wéyee di continuer di dem, gëñal naa si alxuraan kenn dootu fi bayati. Loolu nag bu boobaa dana xam lu mu yàq ci réew mi, dana xam lu mu yàq si dëkk yi ak dëkk yi ko war. Te dara defu ko lu muy xorom soo xam ne jàpp naa ne kenn moo ko moom, di ci gañ ay milliards par at wala par weer. Su ko defee ñun ñu doon bay ñu dem toog. Lii de képp kum dawut sa yaram, sa yaram dara du ko daw. Wax dëgg yàlla métti na, métti na si ñun lool. Nga dugg ci réewu jàmbur di fa gañe sa xaalis, di fa gañe sa wërsëg. Ñoom lañ doon xam ak néew, lu tuut lañ daan xam, nga fexe ba ñàkk ko toog. Loolu daal doy na waar te métti na. Loolu nag bëgg naa waa réew mi yëpp xam ko, kenn ku ci nekk bay ci sa waar, kenn ku nekk génnee sa kàddu teg, ñun ñëpp ñu bokk sotti si xalaat balaa lambaay di ñaaw. Xorom soosu nag la ñuy wax fii si Alfayda lañ koy waxee. Rajo bi nga xam ne boo si waxee ñëpp dégg ko, pour ñëpp xam li ngay dund, il faut nga wax ko, ndax ku la si tane, ku la si mën a dimbale gannaaw yàlla mu ñëw si dimbale la. Léegi daal Cheikh Tidiane, maa ngi lay wax na la man mii di wax ak yow maa ngi xam ñaari terrain yoo xam ne foofu laay bay. Terrain yooyu noonu mën naa la wax ne la xorom si nangu na ko. Maa ngi xam ñoo sëslante, ñoom sax ñoom dañoo faa jiw dara ren. Fii si Kossy na xorom si dugg na fi te yàq na fi, te ku ko yëgut na nga ko yëg ba ñu mën a wax ji àgg ba si président bi, président de la République du Sénégal.
Bu ñëpp àddoo nag ci jafe-jafe baykat yooyu lee, ñeneen ña nekk ca kaw yi tamit nag la ñuy àddu mooy daal lépp yemb na ci département yi nag. Ñu ne taw bi ak nag lu jëm ci li nga xamante moo di jiw bi nga xam ne nguur gi daal dina ci taxaw bu baax a baax, lépp daal mu ngi tegu ci yoon. Moo tam nag gis nañ ne loolu moo daal di suqali mbay mi ci jamono jile. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Babacar Sall mi nga xamante ne bi moo di chef de service départemental développement rural, nañu ciy teewlu daal di dellusiwaat.
Waaw, au niveau du département daal ñoo ngi sant yàlla. Defe naa fi mu toll ñoo ngi ci pluviométrie bi, bu ñuy xool en moyenne le cumul est à peu près 350 millimètres ci 14 jours de pluie. Donc c'est bien réparti. Boo xoolee spéculation yi, muy gerte, muy dugub, muy mboq, muy yeneen yi aussi, parce que ay sésame ngi fi, sorgho ngi fi, ñebe ngi fi, pastèque ngi fi, parce que yooyu yëpp état bi joxe na ko ren. Engrais aussi vraiment doy na, parce que daaw boo xoolee on avait 3500 tonnes, ren ñoo ngi 5000 tonnes engrais minéral plus 500 tonnes engrais organique solide ak amendement bi boo ko boolee, plus de l'engrais foliaire. Donc ça a été diversifié. Loolu nag tax na ba vraiment ñoo ngi am yaakaar ci production yi, que ce soit mil bi, maïs bi, sorgho bi, arachide bi, vraiment ñoo ngi am yaakaar. Boo xoolee gerte gi, am na ñoo xam ne seen kii mi ngi formation de gousse commencé na, li ci des ñu ngi gynophiorisation, mi ngi samp. Dugub ji boo xoolee épiaison, floraison, donc mi ngi palpal pratiquement. Gerte gi mi ngi samp. Mboq mi aussi boo xoolee mi ngi commencé boot. Waaw, ñoo ngi ñaan yàlla vraiment mu may ñu nawetu jàmm, mais tendance bi nii mu demee nii daal ñoo ngi yaakaar ay production yu am solo incha allah. Continuer nii daal, accompagner ba ci kanam ak ndox, yaakaar naa production yi dina baax trop trop. Engrais moom vraiment ren jot nañ ci lu bari. Tey magasin boo visité defe naa engrais des na fa. Am na ay zone sax da nga fay gis triple 15 yu des. Urée moom des na, c'est vrai. Peut-être nag foofu urée bi peut-être ñu wàññi ko tuuti, def ko yeneen type d'engrais yi quoi 6 20 10 wala 15 10 10 wala triple 15. Mais urée bi seetlu nañ ne dafa mel ni day bari, laaj na peut-être dans les prochaines années ñu wàññi urée bi def ko ci yeneen type d'engrais yi. Sinon matériel aussi jot na nodi Kaolack war na jot paaram, xam naa dootul yàgg. Matériel ko muy semoir, muy usine, muy eau occidental, voilà, war nañ ko jot. Tracteurs yi aussi, région de Kaolack mi ngi xaar 50 tracteurs. Déjà am na lu ñëw, mais ci fan yi defe naa ne comité départementaux yi dinañ daje pour mën a def le choix.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ci pencum réew mi ni ki démb nag ñu fa doon nag woote lu jëm nag ci nag tas conseil des collectivités territoriales ak nag conseil économique, social et environnemental. Waaye mbir ma dañu ko mujjee dàq. Waaye député yi nag ku nekk jukki nga fa li nga xamante ni di moo di sab gis-gis. Député bi nag di Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké nag moom ca loi bi daal la mu ca daal di xamle mooy daal moom déposé na ngir it tamit nag li nga xamante ne bii moo di.
Mooy ku faat bakkan ñu faat la ngir nag ñu mun ko faa woote foofu lay ca penc ma. Waaye tamit nag ànd na ci nag ñu tas Assemblée nationale. Kàddoom Arona Niang moo ñu ko taataanal.
Projet de loi boo xam ni man mii di wax ak yow déposé naa ko, mu jëm ci loi ngóor jigéen, yéen a ko bloqué. Déposé naa ko le 24 juin, yéen a ko bloqué. Mi ngi ci table président Assemblée nationale. Loi bi nga xamante ni dafay criminaliser ngóor jigéen, benn bokkaak moo ko bloqué, mi ngi ci table président Assemblée nationale. Depuis le 24 juin laa ko déposé woon. Lan moo tax ngeen bëgg ne gouvernement bi na ko déposé waat te ma déposé ko pare? Li gën kay mooy génn leen ko ñu wote ko mu jeex benn yoon, bu fekkee li ngeen di wote dëgg la si yéen. Kon jàpp naa ni loolu amul sens. Monsieur le président, boo xoolee tey jii may wax ak yow, ci suba bi ma xëyee déposé naa projet de loi boo xamante ni day def peine de mort. Loi baa ngi déposé naa mi si table. Kon jàpp naa ni ñaar yooyu yëpp mi ngi seen kaw table, bu ñu ko jàllewul yéen noonu sénégalais yi. Kon jàpp naa loolu ay wax la. Man nag, monsieur le président, yéen askanu Sénégal, damaa dégg xale yi Macky Sall yi indi livre blanc, man livre rouge laa indi, mi ngi nii. Le livre rouge, livre rouge yi boo ko xoolee, jëf ju ñaaw ji Macky Sall def 12 at yëpp mi ngi ci livre bi. Dinaa ko publier incha Allah fan yi armata, dinaa si wax ak ñoom. Le livre rouge bi bokk na si le scandale judiciaire, scandale foncier, emprisonnement, torture, assassin, manipulation. Loolu Macky Sall moo ko def ci réew mi. Macky Sall en 2012 ba 2024 jàpp na Cheikh Béthio tëj ci kaso bi, jàpp Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi, jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi, jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly mii wax ak yow tëj ci kaso bi, jàpp Aliou Badara Ndao bu Kaolack tëj ci kaso bi, jàpp doomu Serigne Mourtala Sëñ Touba tëj ci kaso bi, jàpp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso bi, jàpp Mbaye Touré, jàpp 1600 détenus politiques, rey maanaam 86 personnes Macky Sall rey na leen. Tey jàpp naan jëf ju ñaaw jooju yéen ko def. Kon yéen amutu leen sañ-sañ, amutu leen àq, amutu leen yelleef pour wax li nga xamante ne mooy si baatu askan wi. Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbban si président de la République. Boo demee neel président de la République, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nee na le 12 septembre na tas Assemblée nationale ba pare mu jàpp leen tëj si kaso, parce que loolu ngeen mérito. Yéen a sàcc xaalisu réew mi, yéen a toroxal askan wi, yéen a toroxal kilifa diine yi, yéen a nangu seen passeport diplomatique yi, ba pare ngeen bëgg nag dëgg fi ba toog di toroxalaat askan wi. Loolu duñ ko accepté tey, duñ ko accepté ëllëg. Kon monsieur le ministre, yóbbante la boo xam seen demande sociale pour le peuple sénégalais mooy nan tas Assemblée nationale ba pare ñu jàpp leen tëj si kaso bi, parce que ñii yéen wut leen dox si dëkk bi, yéen a sàcc xaalisu réew mi, yéen a rey nit ñi. Kon jàpp naan tey Ousmane Sonko gàcce nga laam, Bassirou Diomaye Faye gàcce nga laama.
Ci Assemblée nationale nag la ñuy desandi. Nicolas Ndiaye nag moom député la, la mu xamle daal mooy ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gi ci lu ñu mbébét ci tas nag yenn ci bànqaas yi ci réew mi. Moom nag Pastef la ca daal di joxoñ baaraam ne daal ñoom ñoo bëgg a jiixi jaaxa nag xelu askan wi. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Li ma gëm mooy suñu ba démocratie bi, suñu buggee mu nekk démocratie bu sell, suñu réew mi dox, ku nekk dafa war a def di wax li mu gëm. Ñun bi ñuy def HCCT ak Conseil économique et social et environnemental, dañu ko gëmoon te dañu ko gëm ba tey. Te du ñun rek, presque 70% adduna si am nañ ab structure boo xam ne nii dafay dajale élus locaux yi, am nañ Conseil économique et social, ñu def réseau. Pastef bi ñu ne dañuy bugg réduction du train de vie de l'État, gëmuñu ko. Suñu ko gëmoon, bi ñu yegsee ci nguur gi, agence yu bari yi nga xam ne nii dafay def doublon ak direction ministère yi, dinañu ko supprimer mbaa ñu wàññi ko muy économie. Fonds politique yi nga xam ne nii c'est 20 milliards, alors que ñaari institution yi c'est 15 milliards rek. Fonds politique yi dinañ ko supprimer mbaa ñu wàññi ko pour mu nekk économie ci réew mi. Waaye defuñ ci loolu dara. Ensuite, li gën a grave mooy ñii Pastef bugguñu supprimer HCCT ak Conseil économique et social. Bugguñu ko supprimer parce que suñu ko bëggoon a supprimer, premièrement dañuy xaar ba am majorité Assemblée nationale soog a proposer suppression bi, ou bien ñu waxtaan ak ñi am majorité pour jéem leen a convaincre, ou bien ñu def référendum boole réforme institution yëpp. Defuñu loolu yëpp. Ñoom xam nañ xel ne duñu am majorité absolue, c'est-à-dire le nombre de voix plus une, la moitié du nombre de voix plus un, duñu ko am. Astama nag majorité qualifiée, c'est-à-dire 3/5 yi, duñu ko am. Mu wóor leen loolu mooy bëgguñu ko supprimer. Lu ñu bëgg, deux choses la ñu bëgg. Premièrement, boole ñoo askan wi naan voilà ñii bëgguñu réduction du train de vie de l'État, bëgguñu réduction dépenses yi, ils veulent protéger ñi nekk ci institution bi, maanaam tromper électeurs yi, tromper opinion yi, tromper aussi les militants sincères du PASTEF.
Parce que il y a des militants sincères du PASTEF yu leen gëm. Loolu lañ bëgg tromper. Deuxièmement, xam nga suñ ko supprimer wul, parce que duñ ko supprimer, duñu am trois cinquièmes ñoom. Ces institutions seront maintenues. Su seen mandat yeggee, lu ñuy def? Dugal ci seeni nit.
Bàyyi ko ci pencum réew mi nag, dem lu jëm nag ci wàllum impôt ci biir réew mi nag, mu mel ni ñu bëri daal dañoo réeree njëriñ gi nga xam ne am na ko ci soqali réew. Jafe-jafe googulee nag moom nañu daal di nemmeeku ne jamono jile impôt day faral di juru coow, tax nag ba ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam baax na it tamit nag ñu dékk leen ngir tamit nag ñu jukki solo gi mu am. El Hadji Fallou Ba nag doon opérateur économique, Ndeye Fatou Cissé moo ko seeti woon.
Bëgg nga bu sa doom waree jàng-jàng, bëgg nga bu sa doom feebaree faju. Xaalis boobu ñuy dajale ci genn kees moom mooy def loolu. Boo déggee ñu naan état dafay leb.
Ñu sànni ko ay gët moom lii di impôt.
Secteur formel bi ñu ne la matul 15%, ñooñu bëgg a fayal 18 millions. Wax dëgg yàlla.
Démb askan wi xamoon njëriñ la doon ca defi jéego.
Man si village wa boo fekkee ci àll bi, boroom kër bu ne da nga daa bind 10 nit, juróom benn nit, yaa xam nu sa kàttan toll. At mu jot da nga fayal benn bopp bu ne 1000 francs. Mag ñi dañ ko daa wax njotug bopp. Pourtant noonu ñu ko doon doxale daf leen doon jëriñ. Bu état bi waree séddale ab dund, ci liste boobu lay sukkandiku. Waree joxe jiw, ci lay sukkandiku. Waree jox matériel agricole, ci lay sukkandiku.
Ku ne démb ne tey, tey am lu bari nag lu ci soppeeku.
Code général des impôts dañ ko fi modifier ay yooni yoon, mais bu njëkkit ni mu doon demee, commerçant bu ndaw bi daanaka dafa mel ni patente bi mu doon fay rek ci moo doonoon impôt. Xam nga yow bu démb ba ngay wax, mais bii tey ji impôt sur salaire, TVA. Ñetteel bi mooy sa année exercice. Boo ne ci année bi sama chiffre d'affaires, exemple nga ne 50 millions, ñu ne sa facture yi nga jënd ñaata la. Exemple jënd naa 40 millions. Xam nga boo defee balance bi 10 millions day génn. Ci biir 10 millions ñu ne la ah waa yow célibataire nga wala marié nga? Nga ne waa man marié la. Ñooy ñaata doom nga am? Nga ne nangami doom. Ñu xayma ne nit ku am jabar ak nangami doom lii moo war a nekk charge. Ñu jël charge boobu déduire ko ci bénéfice. Bu 10 millions yi jeexee doo fay dara. Fekkee bi frais yi génne 1 million moo des, ñu ne 30% bi, 30% ci 1 million 300 mille, 300 mille boobu nga dem fay ko impôt.
El Hadji Fallou Ba opérateur économique la di notable, xam-xamam nag màcc ci njaay ak jënd. Expérience am waral nag ba ñu dem seeti ko ca marché central bu Kaolack.
Nga ne fàng rëcc ci impôt amul, ndax yaa xam nga nekk secteur formel, nga nekk secteur informel, statut boo mën a ne dafa am délai boo xam ne dañ naan la jusqu'à le 31 mars nga war a ñëw déclarer. Boo déclarer wu, ñoom dañuy ñëw. Su fekkee joxe leen argument yu leen convaincre, ñoom dañuy ñëw rek na normalement boutique bi bon borom war naa xëy di jaay 300 000, 300 000 boo ko multiplier par mois ça fait nangam, at bi nangam, def la taxation d'office. Loolu xam nga lu diis ci koo xam ne nii tàmm woon di fay impôt la.
Ki ñu dippee contribuable sénégalais bi ak ñàkk xam nag waral lu bari ci ak doxalinam. Tey nguur gu yees gi fi jël tànk joyanti la cay antu mën a néew lool la bu dee ni sensibilisation ak kàddu yi war du dugg nag ci nopp kii di askan wi.
À chaque fois damay wax ne impôt nit ñi dañ leen ko xamalul. Gis nga buñ ko xamee amul kenn kuy ignorer impôt. Waaye communication bi war nag dëgg-dëgg. Je profite de votre présence ak ci sa micro bi ne leen services fiscaux ni ñu gën a communiquer.
Ngir nag ñu gën a mën a communiquer sax nag ci wàllum impôt boobule, faw it tamit nag askan wi gën a mën a bàyyi xel it tamit nag ànd ak jamono ci léegi léegi nag ubbi seenub condamné ci banque yi ngir tamit nag ñuy mën a di fayee seenub impôt foofule te duñu ca am benn jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo nag ci wëyalu kaddu wala ci Fallou Ba, Ndeye Fatou Cissé moo ñu ko taataanal.
Fi mu ne àdduna la ca France, la ca Amérique, la ca yeneen dëkk yi, loolu moo ne fii. Pourquoi pas sénégalais bu ne ama sa numéro compte contribuable, nga xam ne même tey buñ la waree fayu boo ñëwut sax am na fuñ mën a dugg jël seen xaalis. Par rapport ak comme niñ koy defee Europe, boo defee infraction ñu wax la ne nangam ngay fay, boo ñëwut fay bu matee 10 fan ñu doubler ko, te am na délai boo xam ne duñ la tàgg, duñ la yëgal, dañuy dem ci sa compte jël ko. Quoi pas taux de bancarisation boobu ñu fexe ba obligé ko, ndax loolu ay pexe rek la. Ndax bancarisation am na yoo xam ne dañ naan la pour nga bénéficier ko il faut nga am compte banque. Loolu si affaire boobu la ñuy def ba taux de bancarisation bi gën a yaatu, fay bi gën a yaatu. Waaye da pour nga am agent yoo xam ne day dem kal nit ki mën na laa seen xam la te yow doo ko xam, mu dem nga yéen dafa def toute une journée dootoo mën a def liggéey. Kon daal loolu moom wax dëgg yàlla nañ ci gën a xereñ, nañ ci gën a liggéey te xam ne réew ñaar la am, fisc la am ak leb.
Ca diwaan bu Kolda nag la ñuy dem, commune bu Dialakolon nag ñoom jàmmaarloo moo fa amoon.
Ci diggante nag transporteur yi nga xamante ne bi ñoo faytee ca garage bu yees ba nga xam ne dañu ko fa taxawal ak nag président bi nga xam ne moo fa nekkoon jiite woon gare routière Kolda ba. Gannaaw nag ba mu taxawee temm ne daal du ñu ubbi bërëb boobule te kenn itamit nag du fa yeb sala fa jàmmaarloo daal di am. Lamine Kane Balde la ñu ciy teewlu ci micro Papa Kadiali Badji.
Gars yi dañoo commencé yëpp oto yi suba gi teel, yëpp nañ premier oto, ñaari oto, ñetteel oto, ba war a yeb ñeenteel oto, xamu juróomeel oto, ñaari yooyu ñoo si fa lañ tolloon. Président gare routière Kolda bi ñuy wax Bulli jeexal bu yàgg dogal garage bi ubbi, ñu war ko ñun ñëpp daje fa, du man rek, lépp luy nitu oto, nitu garage ñoo fa ñëw. Moom si boppam mu déplacé wu, taal oto bu ndaw, ñëw ba foofu ci garage bi, mu ne leen garage bi du fi kenn du fi yàpp, mu ne kenn du fi yàpp, waxu ñoo moom sax, mu taal otom tourné ko dem biir koñam, jël doomam ak ay xale yi muy ànd ak doomam, indi leen, monté leen suñ kaw, mu ne bu ñu agsee ñoom nañu dóor, buñ taxaw sax di déglu. Gars yi waxuñu kan lañ njëkk attaqué, dóor ko, dóor Samake mu daanu, ñu dóor Aliou Sedia. Man maa ngi jóge sa gendarmerie, fekk defoon naa déclaration gendarmerie. Gendarmerie bi la tànk ñu waxtaan ba ma pare ba wane ginnaaw, ndeke dañ moom ñëw na sax ba xeex ba dama ñu demandé gendarmerie daw yuuxu, munu ci atte. Heureusement xeex nañ fa xeex bu méttee métti vraiment, ba militaire yi ñoo def renfort. Wax day leer, man lépp sama kanam la, militaire yi ñoo def renfort, xeex bi door a jeex. Militaire yi ci camp bi noonu, xaw ma lu leen gaaw indi foofu vite fait, ñaari gendarme ñoo fa newoon, def nañ effort nag, def nañ seen rôle, militaire yi ñoo def renfort, ay gaañante am nañ. Mais gare routière Kolda bi moo tax, ndax ñun topp nañ ko, ñoo ngi ko doon jox suñu xaalis pendant 6 at, mais en boobu moo la dugal suñu diggante.
Gannaaw ay ga fa amoon nag, jàmm dikkaat na fa. Mañang Diouf nag moom transporteur la, moom daal àdduna indi ay leeral di xam ne daal li nga xamante ne moo di garage boobule, maire bu commune bu Dialacolon nag moo leen ko jàppale, defaral leen ko, te jamono ji nag tàmbali nañ wëyal seenub liggéey, te oto yi daal fépp la ñuy daal di jugee daal ngir teew si foofule ca garage boobule. Kàddoom Pape Kadiali Badji moo ñu ko taataanal.
Ubbite garage bi dañ koy rafetlu, ndax dëkk day toll foo xam ne day laaj yaatal. Tey bu ñu ubbee garage bi dañ ciy sant maire bi ak ñi nga xam ne ñooy commune Dioulacolon, population Dioulacolon ak ñi mu àndal liggéey bi, ndax tey bu ñu demee ba war a ubbi garage, loolu yokkute la. Te bu njëkk xëy na Kolda yokkutoon, moo tax mu yoroon li mu yor si garage, mais dem na tey ba nit ñi dëkkuwaay nañ dëkkuwaay boo xam ne day laaj ñaari garage, ndax boo xoolee tey jóge fii di fay 1000 francs wala 1500 dem ba gare routière bu côté bële, day métti ci client bi. Client bi léegi mu fay loo xam ne du ko fay pour mu àgg fi mu jëm. Kon tey bu ñu yombalee client yi dem ba dikk bi, vraiment ñëpp lañ ko defal. Ñun luñ koy rafetlu, di ñaan yàlla, yàlla may nu ci ndam, ñun ñi nga xam ne ñun lañ jiital ak suñu liggéeykat yi, ndax ñi ñu àndal ñëpp ñun du man rek. Mbooloo mi nga xam ne am na ambition yëpp bëri nañ, macha Allah, transporteur yi ak chauffeur yëpp ñoo am ambition gare bi tijjeeku, ndax kon ku ne da ci gis boppam.
Oto ñoo fi war a ñëw.
Oto yëpp fi yëpp, minicar am na fi, sept place am na fi, bus am na fi, lépp am na fi. Jëmukaay yi dañ fi am ay départ yoo xam ne demandé nañ ñu ko yu jëm Touba, am nañ fi départ yoo xam ne day dem Tamba, am na yoo xam ne day dem Diaobé, am yoo xam ne day dem Vélingara, am yoo xam ne day dem Salikagna, am yoo xam ne day dem Ziguinchor, Tanaaf. Loolu yëpp ëmm na garage bi. Te it maire bi yombalal ñu yooyu yëpp. Kon gare routière boo xam ne pour ñëpp, même Dakar lépp yombalal ñu ko, te dañ am tableau Dakar, am lépp. Kon vraiment maire bi yombalal nañu lépp ngir rien que dem beeg dikk bi bañ a métti, déplacement yi wàññil nañu ko, wàññil ko ñi nga xam ne ñooy dem ko ñëw. Kon loolu duñ koy rafet, di ko ànd ak nag suñu naataango yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun di bëgg lu baax. Wax dëgg yàlla, boo limee da ngay jum, mais suñu waxee rek nit ñi dañ xam naataango yi nga xam ne ñoo bëgg lu baax tax tey ñu taxaw ci lii ba lii yëpp am. Vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm daal.
Yaataay bi.
Yaatuwaay bi macha Allah, yéen gis ngeen ko, yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii wax dëgg yàlla jàpp naa ne mënut a gaaw a fees. 2 hectare la, ndax yaatu na macha Allah, te libre na it. Te ñi ngi demandé képp koo xam ne dafa bëgg a jaay wala mu bëgg a def lu wàllam soudeur, wàllam oto, su ñëwee dañ xool fi nga xam ne foofu la war a mën a nekk, ñu jox ko ko, muy moto yi, muy ñuy defar oto, mécanicien yi, muy jaaykat yi. Bëgg nañ ku ñëw ñu jox la foo nekk nga jaay normal, lekk sa wërsëg. Vraiment si loolu lañ jublu, dox fa gare bi dox, ñëpp gis seen bopp.
Xabaaru faydu bi.
Xibaaru faydu bi jëm nag ci waajtaayu gàmmu Medina Baye 2024. Dossier bu njëkk nag ci waajtaay li ñu ngi cay dalal président groupement Ansaarud-Din département bu Kaolack di Serigne Alioune Cissé Niang. Soxna Ngone Ndiaye la ñu cay àndal.
Jëm ci waajal gàmmu international bu Medina Baye bi, pàcc ba ñu ko jagleel muy fuglu gàmmu niki tey jii nag ma ngay dalal.
Mbokk mi di waxtaan di wax ak yéen mooy Seydina Aliou, ñu gën koo xam ci Cissé Niang, muy président Ansaarud-Din groupement départemental bu Kaolack bi bokk ci ay entité yu bëri yoo xam ne dañoo bootu ci service yi Hadratu Ibrahimiya ci ndigalal Seydil Khalifa.
Ansaarud-Din groupement bu Kaolack boobee mu jiite ne naam sax nag benn la ci bànqaasu Ansaarud-Din national, waaye nag mu mel ni ki moom taxawaayam ràññeeku na ca fànn yu baree bari.
Waaw, Ansaarud-Din bu mag bi la ñuy wax Ansaarud-Din de Sénégal. Boo demee ci récépissé bi da ngay gis ne moom Fédération la tudd. Fédération bi nag lan la fédéré? Mooy groupement yi ñu amee ñun. Boo ñëwee ci Kaolack, département Kaolack bi, mboolem daayira bu ci nekk ci département Kaolack lay bokk. Demeet département yooyu nag ñoo lëkkalewoo fondé bureau national. Maanaam dafa mel ni président yi départemental yooyu ñooy membre yi bureau national. Kon man may kenn ci ñiy représenté Kaolack ci bureau national. Waaye nag am lu spécial loo xam ne ñun mooy suñ cër foofa bi gën a law. Branche bi nga xam ne moo boole Kaolack ci Ansaaru Diin bi Baay Ñas sosoon. Baay Ñas moo sos tëral tëralin ne dafa bëgg fu taalibe nekk ci réew mi mu bokk ci. Borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci organiser mbooloo, ñoom ñu ne loolu kon dañuy jugee ci entité bu ndaw bi di ful di yokk ba àgg ci bi gën a mag. Ansaaru Diin groupement départemental bu Kaolack dafa am lu spécial ci fédération nationale bi. Benn Baay dafa considéré siège bi, considéré ki koy jiite te génnee ko fii ci Kaolack, considéré organisation yi taalibe yi moom.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom ci liggéey bu am solo ba nga xamee ne Ansaarud-Din groupement bu Kaolack bi ma nga koy amal, bokk na ca rôle ak jéego yu ama am solo yi nga xamee ne da koy amal ci jamonoy gàmmu international bu Medina Baye. Lu ni mel ba léegi moom Serigne Alioune Cissé Niang di ci gën a indi ay leeral.
Loolu moo tax ñu ne kon bi Ansaaru Diin bi mu tëralaat règlement intérieur bi ak statut bi, dafay définir statut spécial groupement de Kaolack. Mais comme chaise bi bàyyee ko joxoñ wax lim fi bugg, yàlla jagleel tamit groupement Kaolack mooy doon zone chaise bi. Léegi zone chaise bi ñu ne dañ koy confier président groupement départemental bu Kaolack. Xanaa leneen lu spécial feeñ na. Léegi nag zone 16 bi biñ définir luy rôle am, dañ gis ne gannaaw xew-xew yépp fi lay xewee. Kon kii jiite zone 16 bi mooy amee organisation yi. Te fekk amoon nañ benn comité d'organisation bu tuddoon comme Baye ca njëkk ca tàmbali, mais bi ñuy tëralaat bu bees bi, ñu changé le nom, jox ko tur bi gën a yaatu. Bii nag COMAF la tudd. Léegi nag dafa dëppoo ak Ansaaru Diin ni mu tëralee. Ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne réalité la, comité d'organisation bi réalité la fii. Léegi kon comité d'organisation bi daf fii des nekk comité d'organisation matériel. Léegi na Ansaaru Diin jël dara ci loolu. Ansaaru Diin engagé na nag organisation yi pays boobu li ci aju ci def man-man, doole, alal, na ko taalibe yi jël, waaye nañ ko organiser.
Gannaaw sosug Ansaaru Din boobee ak kàddu yu ndénkaane ya ca Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass dénkoon taalibe yi, mbir moomee nag boo koy xool dafa mel ni kii am na ci ay taalibe yoo xamee ne dañu caa réere mbir. Lu ni mel waral Serigne Alioune Cissé Niang di ca bàyyiloo xel.
Lettre boobu bàyyi wax ci Ansaaru Diin nu mu tëddee, man toujours damay wax ne dafa am ay point ci biir lettre bi yoo xam ne dañ ko waroon a def ci classe di ko jàngal taalibe Baay. Ndax Oustaz Barham dafa jàng lettre bi ci arab, ñi mu doon wax ak ca jamono boobu nga xam ne ñoo jiite taalibe yi, ñooñu dégg nañ arab. Mu jàng ko ci arab ba mu jeex, mu firi ko ci olof, mais commentaire ko. Léegi ñun liñ ci déggee mooy commentaire bi la taalibe yi soxla. Commentaire bi man toujours dama ciy jël ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy taalibe yépp nañ ci bokk, te insigne bi ñuy takk mooy badge bi, nañ ci bind nax nu ansaaru laay. Mooy kon carte membre bi nax nu ansaaru laay moo ci nekk. Nax nu ansaaru laay lu muy signifié mooy jamiye bi bàyyi ni mu ko tuddee jamiyatu ansaaru diin. Oustaz Barham mu taxaw ci commentaire bu njëkk bi, mu ne loolu la yónnent yàlla Isaa waxoon nitam ña: man ansaar ye ilallaay, ku may dimbale ñu jëm ci yàlla, kuy ànd ak man ñu dimbale yàlla. Mu ne xawaari yu nii ne ko nax nu ansaarullaay, ñun ñooy dimbale yàlla. Mu ne bàyyi su tuddee jamiye bi loolu, mu ne te yónnent yàlla Isaa ba muy wax loolu moo amee woon mbir mi. Kon ñun ñu jàppee ci ne kon ki koy wax tey moo amee mbir mi. Kooku mu ne dafa bëgg taalibe yépp bokk ci fuñ mën a ne. Mu ne dëkk même buy ñetti nit nañ tëral comme nii mu waxee, nañ am ñett, bu dee ñetti nit la nañ lëkkaloo ba am ñu leen di fekk si, na am président, am secrétaire boo xam ne la ñuy waxtaane ñoom ñaar ñooña wala ñoom ñett ñoonu, kooku koy bind pour su leen keneen fekk see fekk tëral nañ dara, am kuy denc xaalis pour ñoom ñett buñ d'accordoon ci ku ne joxe dara, kenn denc ko. Donc mu ne dafa bugg bu ñu xamee ñaata ñoo adhéré ci loolu, xam ñaata ñooy taalibe mi. Xanaa leneen lu am importance ñëw na ci commentaire bi. Kon képp ku nanguwut ñu ne la yow doo taalibe Baay, war ngaa fexe nag ba am carte membre.
Maa leen bind lettre boobu pour sos seen jamiyatu Ansaar Diin. Ibrahima Diop ñoo jàng lettre bi.
Ibrahima Diop ñoo jàng lettre bi. Ñu dig leen daje ëllëg ak jàmm ci beneen jotaayu Fuglu Gàmmu.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy door ci réew bu Afrique du Sud nag, wax ci nag jigéen bu njëkk bi nga xam ne moo jiite lii di cour constitutionnel bi, di wéy tuuru Madisa Maya moom mi ne nag jamono toll nag jël na fonction ma ca réew ma. Li mel la mën a si jàpp nag moo di gulet boo xamante ñu ngi ko nemmeeku nag ay atam na toll ci 60 at. Mënees na jàpp ne jamono toll moo jiite lépp loo xamante mu ñeel wàllum yoon foofu ci réew bu Afrique du Sud. Ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi nemmeeku nag nii foofu ci réew bu Afrique du Sud nag wàllum yoon moom dafa xawoon taka tembi. Ci noonu nag la ñuy sukkandiku nag ci xam-xam bi nga xamante ni nag moom mi leen di Madisa Maya amee na ko nag, loolu war a jamono toll ñu tabb ko nag mu doon njiitu lii di cour constitutionnel.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Niger nag, wax ci nag taw yu métti yi nga xam jot nañ ko fa nemmeeku nag. Li ni mel nag jur na ab njàqare ak jéye bi nga xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku, li tolloo nag 15 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci ndox mu bari mi nga xamante ni nag ñu ngi ko fa nemmeeku. Bari na ci nag yéen ci gox yoo xamante ni nag mbir mel nag wëlle ñaay na fa lool, ci mel ni nag ville bi di Maradi, rawatina fa nga xamante moo di centre sud bu réew bu Niger. Xibaar yi mel na ñu ngi ko jot ci njàppandalu nag gouverneur bu région bi bu nekk foofu li waaye jot nañ si nemmeeku nag yàqu-yàqute yoo xamante ni nag fokk na te weesu na ko, maanaam askan bu bari boo xamante ni nag seen dëkkuwaay dafa naax saay. Lii nag mën na si jàpp moo di situation bi nga xam ne mooy am jamono toll foofu ci réew bu Niger, 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci taw yu métti yi lee.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Rwanda ngir kat mën a jubbooti li nga xam moo di rang yële nag. Kii di njiitu réew ma nag di Paul Kagame jot na la def ab mbir mu yéeme, ndax nag dàq na luy tolloo ko 216 soldat yoo xamante ni nag dañ doon def wàllum guerre. Li mën a si jàpp nag doon loo xamante ni lu jéggi dayo la ñeel li nga xam moo di wàllum force de l'ordre yi nekk foofu li. Ginnaaw nag ci ab saytu bu yàgg boo xam jot nañ ko fa nemmeeku nag, jot nañu nemmeeku tamit kenn ci kilifa yi nga xam ñu jiite l'armée bi foofu li bokk na si ñi nga xamante ni kii di Paul Kagame dàq na leen. Lépp na mën a si jàpp nag dafa jublu ngir kat xeex ak li nga xam wàllum corruption, maanaam guerre bi nga xamante ni koy faral nemmeeku ci yenn réew yi nga xamante ni nag bu ci mel ne foofu ci réew bu Rwanda jamono toll nag situation moom yéeme na lool.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu France, wax ci génn àdduna avocat bi di wéy ci tuuru Henri Leclerc. Jamono toll nag ñi yëngatu ci wàllum justice ñoom mel ne jamono toll dañoo sëngeem ginnaaw bi nga jot nañ nemmeeku nag ki nga xamante da doon xeex ak yelleefu doomu aadama yi nekkoon foofu ci réew bu France nag doon def liggéey bu am solo, bokkoon nag ci ténor yi nga xamante ni nag ñu ngi nekkoon foofu di yëngatu ci wàllum yoon, doonoon avocat boo xamante ni nag xam-xamam moom màcc woon na lool. Moom ne nag génn àdduna nag ci bi muy am 90 at. Li mel ne taxoon na nag ñi nga xam ñu yëngatu ci wàllum yoon fësaloon ay nataalam ngir kat rendre ko hommage ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni jot na ko def ci fànn bi ni mel laata nag muy wuy ji boromam. Moom mi lee di Henri Leclerc ci bi muy am 90 at.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama. Fii li ñam ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko jëla baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak 22eelu édition FIBA bi ñu jagleel ñi am lu yées 18 at bi nga xamante ni da door na démb foofu ca Afrique du Sud, ca Pretoria di capitale ba, war a jeex nag 14 ci weeru satumbar. Compétition bi nag dajale 12 sélection. Sénégal nag tey lay basket ak réew Mali bu 3 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ñu déglu nag ki nga xam te mooy tàggat gone yi di Parfaite Arvision.
Séance bi xawoon na métti quand même, parce que il faut nga xam ne tamit ñii par rapport ak ñun suñu dëkkuwaay, ñoom fii sont très en altitude. Moo tax it début métti na parce que problème oxygénation bi yooyu yëpp, mais après au fur et à mesure ñuy dem ci kii bi ñu commencé adapté wu daal. Ah nga am comme nu nga ko waxee, équipe bi mag yi fa nekk, mais ñu ngi koy aborder si confiance ak si dal, parce que loolu la daal. Affaire yi compétition yi, équipe yëpp a yem, ay xale la ñu, ñoom ñoo am même âge. Léegi ku ci gën a engagé wu, ku ci gën a concentré wu daal, moom mooy jël ndam bi. Équipe poule bu ñu nekk poule yi métti la, mais tamit ñun préparé wu nañ tamit, ñuy ñaan tamit yàlla may ñu ndam. Sénégalais yi comme ni ñu koy tàmmee def rek, ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñu ngi déglu seen i conseil, ñu ñaanal ñu surtout jàpp ci ginnaaw, nekk ginnaaw équipe bi. Xam nañ tamit suñu nawle lañ fa nekk, dina métti gaa moom, compétition noonu la, jongante noonu la daal, dina métti, mais nañu continuer ñaan rek, ñaanal ñu yàlla may ñu ndam daal.
Ci yeneen jongante yi nag, Maroc dina laaleeg Zambie, Côte d'Ivoire dina laaleeg Cameroun, Angola dina laaleeg Ouganda. Ñu waxtaanee football. El Hadji Malick Diouf moom nag woon nañ ko bu njëkk Ci équipe nationale bu Sénégal, piston gauche bu Slavia Prague bi nag nee na am na ci mbégte loolu sax ngir ñëwam équipe nationale, ay kàddoom.
It's like thank it is something special for me and it was the dream.
Waaw, lu rëy la ci man nag, ndax gént gu fréke la woon ñëw équipe nationale. Ak lu ci mënoon a xew rek, dama waroon a dal, ànd ak teey, bañ a yàkkamti, te di yaakaar ni nag dinaa am ay simili yu ma def ci terrain bi, nekk ci wetu ci footballkat yu mag yi. Yàkkamti naa ko loolu.
Équipe nationale pour ñëpp la, pour ñëpp la. Joobal, nekk si li nga war a nekk. Gars yi doofu ñoom ñëpp a ngi suivre, ñoom ñëpp a ngi suivre, muy entraîneur bi, membre consécutif yi, ñëpp a ngi suivre. Donc ça veut dire que da ngay nekk si li nga war a nekk, job sa club, def performance. Voilà, comme ñu fi ñëw rek, ñu fi daan ñëw rek, ñëpp performance lañ def pour ñu indi leen ñëpp performance. Donc da ngay nekk équipe nationale, puisque léegi ñu ngi commencé woo jeunes yi, ça veut dire que idée bu baax la. Donc nekkul que woo nañu jeunes yi rek, après yow tamit di nga joué ay CAN yu bëri, CAN yu bëri des na, mondial yu bëri des na. Donc bu nekk daal mën nga ci participer, défendre les couleurs de la nation.
Fàttali leen Sénégal nag Burkina Faso lay laaleeg ajuma ji ci seen regroupement bi nga xamante ni door na depuis démb. Waxtaane mercato, ginnaaw bi nga xamante ni FC Porto daf ko bàyyi, Mamadou Loum Ndiaye moom nag dem na fi nga xamante ni moom mooy Arouca. Kii di Youssouf Badji daal dinay jóge Belgique nag daal dem fi nga xamante ni moom mooy Danemark ngir àggale fa ci carrière am. Ginnaaw bu mu toogee 2 at amul club, jongante bu mujj digganteem ak réewum Rwanda la woon ci atum 2022 bu ngeen fàttaliko. Latéral gauche bu Sénégal bi nag di Saliou Ciss, nekkoon meilleur latéral ci Coupe d'Afrique des Nations bi ko Sénégal di jël, moom nag jeexal na carrière am. Magog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Député Benno Bokk Yaakaar ya fa ñoo dàq, fa ñoo kajji, fa ñoo bañ, fa ñoo lànk ne njiit réew mi Diomaye Faye du fi tase Conseil économique social ak Haut Conseil. 80 député yu Benno Bokk Yaakaar ak ñett ñoo wote ne d'accorduñ ci ñu tas ko. 80 ñoom ne d'accord nañ ci. Ba tax réew mi yéen a kaay ne Assemblée nationale fa bloqué projet de loi Bassirou Diomaye Faye ni ki démb ci Assemblée nationale. Affaire ba jàllut de. Vox Populi ne waaye loolu warutoon a bett kenn. Benno Bokk Yaakaar xamoon ngeen ne duñ ko wote. Enquête na ko moo taxit fañ koo bloqué. Regard yéen a kaay ne projet ba fa tàbbi ca ndox ma. Info yéen a kaay ne gars yi kay fa mel ne ndox mu sedd guy lañ sotti président Diomaye Faye, ndax la mu bëggoon fañ ko ko bañal. Peuple yéen a kaay na ko mook Sonko yëpp fañ leen a dóor kaaw. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ku naan ko bu ñu fa yemoon sax muy jàmm, waaye fañ caa yokk lu gën a garaaw mooy Abdou Mbow, Benno Bokk Yaakaar, fa wax na tey ci talaata ji fay déposé li ñuy wax motion de censure, maanaam daaneel nguuru Ousmane Sonko gi, tas ko. Ay li yéen a kaay na Diomaye kay fa ñàkk ba pare teg Sonko en danger. L'Observateur na ko faala ci yokkal nga motion de censure boobu Abdou Mbow war a déposé tey am na ay sens ngir jàll. Alioune Souaré nekkoon fi ab député mel ni ku naan leen même bu jàllee sax, buñ fi ubbiwaatee beneen session bala ñoo yegg ci wote daaneel nguur gi fay fekk le 12 septembre jot, te su boobaa président Diomaye Faye fay tas assemblée mu jeex, ndax bu baa fay am sañ-sañ bi du leen may sax ñu nekk fi naan ñi ngi daane ay nguur. Kon waa Benno yi seen motion de censure boobu ñuy jéem du mujj fenn. Man ko waxee ci lii yéene kaay. Enquête yéene kaay na ko waa baax na léegi su fekkee Sonko fa rëcc ci daane nguuram gi, waaye dem Assemblée nationale def déclaration politique générale am, loolu mu mënatu cee rëcc fi mu toll nii. Far force fara force doole mbaam neex naqari fay dem defi ko fa, ndax jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne démb fa wax ne règlement intérieur Assemblée nationale bi ñu soppi fi mu toll nii njiit réew mi promulgué na ko, maanaam signé nañ ko fi mu toll nii, walaabal na. Kon li tere woon a dem Sonko foofa fi mu toll nii jeex na, fay dem assemblée, gaa yi ngi koy xaar de. Amadou Mame Diop sax njiital Assemblée nationale fa wax jëwriñ ji ne ko ñun nag ñu ngi xaar gaaw ngeen jox ñu bataaxal bi firndeel ne xaatim ngeen yëf yi. Bés bi yéene kaay ne député Benno yi kay fi mu toll nii fa ñoo xiif yàkkamti Sonko. DPGM bi ak wàllu fonds politique yi moom lañ koy xaaree de. Farandooru Pastef ya, militant yi fa ñoo demoon démb ca Assemblée nationale, waaye nekk fa di wax di yàqal député yi seen liggéey rek. Amadou Mame Diop njiital Assemblée nationale fa mer sant takk dere ñu génne la ñoom ñëpp ca biti. Sud Quotidien ne démb député yi avant ñuy wote débat yu bëri coow xamoon na ca assemblée ba. Yaw seetal fa ñoo sàkk ci nguur gu bees gi niñ bëgg a tasee Haut Conseil ak Conseil économique, nañ ko tasee fonds politique bi, milliards yooyu nga xam ne moom la ñuy dundee nañ ko fi jëlee te ñoo ko digge woon askan wi. Naka noona déclaration politique générale bu Ousmane Sonko ñoo ngi koy xaar fa ko war a def. Nee nañ lu jëm tamit ci fexe ba góor jigéen ñu def ko ay crime ak yi ni mel, loolu it wax nañ ca la mu ñu wax moom la Soleil yéen a kaay mooy ne ginnaaw débat yu bëri yooyu nga xam ne député yi wax nañ ko fa, fa ñoo dem nag ci wàllu wote procès ba, waaye affaire ba jàllut. Député Benno yi fa ñoo lànk ba tëdd ca naaj wa. Député Yewwi Askan Wi ak Wàllu ñoom wote nañ affaire bi. Naka noona député Khalifa Sall yi taxaw ñoom it wote nañ, d'accord nañ ci. Waa Benno yi ñoo bañ, fa ñoo taxaw ca kanam procès ba na leen xalaa ma ndiir bàjjo xalaa xalaa projet bi du jàll. Point acte yéen a kaay ne Yewwi Askan Wi mbuqi nañ leen ñaari yoon, ñaari lajj lañ def ca assemblée. Témoin na ko seen projet ba ñoom waa Yeewi gars yi fañ ko rejeté dàq ca biti. Léeg ko yéen a kaay.
Na ko fañ faa yemut gannaaw buñ dàqee loi bi fa ñoo bëgg a daane fi mu toll nii nguur ak Ousmane Sonko gi. Yéen kaay bi ne faa leen di wax na li tax démb Bennoo xam ndam ca wote ya, xam nga ñan ñoo leen may sens? Député bu ñuy wax Alassane Ndoye bu Wallu ak Mariétou Dieng bu réew mi ñoo wote ànd ak Bennoo, moo tax ñu gañe. Waaye Yewwi yi moom am na seen ñaari député yoo xam ne ñëwuñ santaane ñu woteel leen, waaye nañ ko bindee jaarut yoon, moo tax mënu ñoon a wote. L'évidence yéen kaay ne ci tënk daal njiiti réew mi Jomaay la mu bëggoon xamul tas au conseil ak conseil économique. Ayib Daffé député Pastef ne pourtant ñun leeral nañ leen député yi na leen boo gisee président bëgg a tas ñaari kuréel yooyu 10 milliards yi ñu ciy dugal at bu nekk xaj na ci saafara jafe-jafe askan wi, kon lii lu baax la ci réew mi, wote leen ko. Même jëwriñ ji Ousmane Diagne sàkku na ci député yi ñu wote ko ba pare fale na tontu ci lu bëri luñ doon wax ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi ne leen loolu dara du ci dëgg. Yaw seetal. Fale na wax na ku leen fekk ngeen naan projet de loi bi ci taskatu xibaar yi ngeen ko yëgee, loolu du dëgg. 18 heures lañ ko jox président assemblée nationale, 22 heures ci lañ def communiqué bi. Yoor yoor yéen a kaay mel ni ku naan ko monsieur le ministre, gis nga député Benno Bokk Yaakaar yi ñàkk a wote loi bii xamuñ ne fa ñoo gasal seen bopp kàmbu, fa ñoo nar a dee wett ci wàllu politique, ndax wote député yaa ngi ñëw. Waa Benno Bokk Yaakaar yi ñeme nañoo dem ci sénégalais yi naan leen fan lañ ñu député ngir ñu dem assemblée nekkal leen fa, te askan waa ngi ni soxla 15 milliards ñu dugal ko faneen, président bëgg a tas conseil économique ak un conseil, waa Benno yi bañ na duñ ko wote. Kon ñooñu moom c'est fini, sénégalais yi duñ leen woteel. Politique moom jeexal nañ, sénégalais yi fañ leen a weddi ndax fa ñoo xam ne ñii seen bopp rek lañ nekk, waaye xooluñ intérêt askan wi. Kaay la ñu yaxanal xaalis ndax ñaari kuréel yi ñu dugal 15 milliards yi amuluñ benn njëriñ réew mi, ay responsable politique yu farak Macky Sall rek lañ fa def ngir neexalee leen ko, yéen ngeen bañ na du ngeen ko wote. Baax na, sénégalais ngi leen di xaar. Te mooy yéen a kaay ne hee faa leen di yëgal leen Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar, nee na jeex na fi mu toll nii, coalition ba jeex na intaha. Enquête yéen a kaay dëggal xibaar bi ne ginnaaw bu ñàkkee nguur gi Macky tas na Benno, 12 at coalition bi am na ko ci réew mi. Vox Populi ne ginnaaw bu ko Macky tasee fay créer beneen cadre. Les ko yéen a kaay na Macky kay fa suul Benno Bokk Yaakaar, dee na wet, jeex na, coalition Benno Bokk Yaakaar amatut. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne fa santaane ñu xamal enquête ca tuuxi doona ya ñuy wax ca ONAS, démb la ko wax ca assemblée nationale. L'observateur yeggee ñu ko ne kon ko yëfi fay leer. Li leer Cheikh Diba ba mu wax ko mooy fa sàkku ñu jëfee arrêté cour suprême, loolu mooy ne fa ñoo war a demaat ci yeneen élection yu chambre de commerce bu Dakar. Ma ngi ko waxee ci bés bi yéen kaay, gars yi fa ñoo nar a wote waat de. Ba tey bés bi yéen kaay moom fa ñoo xamal ne réewum Espagne fa ñoo jàpp gaal goo xam ne 174 ñoo xam ne doomu réewu Asie ñoo ci nekk, maanaam ay Pakistan ak ñu ni mel, waaye ba ñu leen di dàq pour ñu bañ a dugg seen réew ma, Sénégal da lañ leen andi. Mu ngoog nag ku doon dem Espagne ñëw Sénégal musiba naaru laay la de, ndax fi ngeen ñëw Sénégal ki tamit seen ndaw yaa ngi dem génn réew mi wuti liggéey Espagne, si boo ngeen ñibbi waat de. Source ay yéen kaay dëggal xibaar bi ne diwaanu Mbuur quartier ba ñuy wax Tefes seeni ndaw yu bëri ëpp na 20 fa ñoo dugg ci gaal gi ngir dem Espagne daani doole. 19 gi nii nag gisuñ leen ba tax ña ngay jooy nekk ci njàqare. Benn soxna Bilo Jóob nee na man sama doom ma nga ca gaal ga ak sama juróomi sët ña nga ca biir gaal ga ndeysaan. Libération moom fa xëy di ñu xamal ne xale bu jigéen ba ñu rayoon ca Bargny sànni ko ca canal ba, maam Aïcha Ndong yëfam ya am na lu ca bees de. Yaw seetal. Xaritam bu jigéen ba am 16 at defeere nañ ko ca parquet ba mu amaat retour de parquet, tey la ñuy xam fay jàll kaso am déet.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggo woon ci Koddu Sekk keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aliou Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ngeen ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.